Rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi am mbégte di def jotaay bii nga xam ne at bu jot ñu def ko, di sant Yàlla bi ñu ko fekkewaatee, muy le 25 avril. Ñu daan daje ngir ñu di sàkku ci ñun ñu sànni ci kàddu, muy loo xam ne mooy tàmbali liggéey bi laa ko mën a jàppe, donte sax da ngeen ne su ngeen di tàmbali liggéey bi da ngeen ci tudd sëñ Mourtada ngir mën ko dolli ay ñaan, ndax dolli ay ñaan day loo xam ne loo xam ne la mënta ñàkk. Moo tax lu bare bare bari buñ ko ci nañ ko ci bàyyi, ndax damay wax ne toujours yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, sallallahu alayhi wa sallam jooju nga xam ne foo ko tuddee léeg-léeg sax ñu punir la boo ko waxul, ñaan rek la. Kon ndegam moom moo fa dul doyal ñaan ak milliards nit yi ko koy defal ci ku julli, kon kooku kon la fa nekk, ndax ka fa ne muy sunu borom dafa barile, te moom képp Yàlla nag, waaw, kenn ku ne jaamam nga, te lam yor di ko joxe tamit nag ñaan daf cee bokk ci loo xam ne mën na la caa dolli loo xam ne moo la koy dollil. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen ndokkeel ci bis bi, muy bis bi tey le 25 avril, ngeen di ko ci faral di def. Ñu di leen sant bu baax it nag ci liggéey bi, niñ koy waxee rek, ndax liggéey bi moom yéen a koy def. Su ngeen dee sàkku ñun ñu di ci dugal suñuy kàddu, di sàkku itam bu ñuy ñëw ngeen di ci sonn ci wàllu organisation bi, wàllu wut programme. Jot nañ programme yépp, amuñu ci benn dara loo xam ne ñun danañ ko ci jéem a defal suñu bopp wala ñu dindil ko ci suñu bopp. Waaye nag bu ngeen déggoo rek amuñu ci jafe-jafe, ndax wax naa leen ne li ñu indi foofu am na ci luñ xam, mooy ñëwuñu fi ngir sunu bopp. Sëñ Mourtada bi muy ñëw foofu tàgguwul kenn, dafa jógoon ngir liggéeyal sëñ Touba. Sëñ Touba itam Yàlla rek la doon liggéeyal akub yonentam. Kon yi fi guddul woon, maanaam chaîne bi guddul. Sëñ Mourtada ñëw wax ne, wax leen lim leen wax ne ngeen wut fi ay barab. Defe naa ne ñëpp ñu ngi may wax sax ne ba mu ko njëkkee wax, ñi fi ñi mag ñi fi njëkkoon a nekk, am na ci ñoo xam ne dañu ne moom loolu wax bi dana leen jaaxal, ndax koo nekk ci barab boo xam ne yow fa nga dëkk di ko luyee sax da ngay nëbbutu. Kon bu ñu toogee ba di la wax waxu kër, te loolu it ña ko wax kenn du leen ci wax dara, ndax loolu it lu yenu maanaa la. Waaye Yàlla defit loolu lépp ñu teg ko ci suuf, dégg ndigal la, wut fi ay barab, te lam leen ca waxoon ne mooy barab yu ngeen di jaamoo Yàlla, di fa daje, di fa dajale seeni njaboot, di fa gisante, di fa wax ak lim ca lam ko tënki woon yépp. Kon léegi bu ngeen demee ba noppi jël alal limit njëkkee ko caa def ngir won leen ne lam ko defee, lam ci jublu du wutal boppam, du wutal leneen, dafa bëgg a wutal lu ko loo xam ne diine lislaam la, te diine lislaam mooy sëñ Tuubaa ji nga xam ne moom lañ ko mën a jaar noonu. Kon loolu moo doon noonu objectifu léegi. Ba mu ñëwee ba ci biir it ñu gis bés yoo xam ne dafa ñaan état, ndax fekk na mu amoon ko ci Amérique, te loolu itam di lu bees loo xam ne moo ko njëkk a xalaat def ko, muy autorité yi réew boo fa demee da ngay fexe ba ña nga fa nekkal te bokku leen ab jëmukaay, bokku leen lu bari ci ak wuute ngeen wuute ko, da ngay fexe bañ xam la, bu ñu la xamee itam ñu bañ laa yeb. Loolu itam mu bokk ci taxoon loolu mu di ko digle, mooy loolu lépp nag ba mu ko waxee bëgg ko itamit du woon moom mooy toog di leen wax def leen ko, daf ko wax rek yéen ñëpp ngeen ànd ci defe ko noo xam ne lu kawe njort la sax. Mooy guddeeg bëccëg yëg nañ ne yéen a ngi ci seen doole, seen waxtu, seen alal, seen coono, lu ne yéen a ngi koy def ba loola Yàlla fekk leen ca, ba lépp lu ngeen ci sémbit Yàlla ànd ci. Réew ma ngeen nekkit yebuñu leen ci benn côté, ndax tey woote gi am ci seen diggante yabel mënoon naa am ak xeebeel, waaye ñun dañ fay ñëw. Ñiit ñëw gi ñu fay ñëw du ñëw parce que donn ndono la, ndax ñoom li ñuy liggéey, liggéey lañ ko doom, liggéey lañ ko kenn. Moo tax ba ma gisee ñenn ñi nga xam ne dañoo xamul lu xew, ndax ba mu fii soog a jógee am na ay kilifa ak ñoo xam ne sax jërul di ci dugg lool, ndax dañuy wax ne am na loo xam ne mais dafay baax sax léegi nga di ko wax, parce que tamit Nit ñi dafa bari loo xam ne mënuñu ko, xamuñu ko, te buñ ko xamul dañ koy xalaat rek, te buñ ko xalaatee mën nañ ko xalaatee neneen nu bokkut ak moom. Ba mu fii soog a jógee, ñu bari dañoo daje woon dem ci ay kilifa wan ko ne ko sëñ Mourtala kat bitim réew bi nekkatu fi, kon dañoo bëggoon ngay ñuy def commission di ca dem. Ñaareel ba kër yi nga xam ne moom la fa moom la amit ñu dem saytu ko, nga xam ne ñooñu xamuñu lu xew. D'abord sëñ Mourtala bi muy dem tàgguwul woon kenn, lim cee doon defit Yàlla rek ak sëñ Touba taxoon moo di ko def. Ñam koy defal it mooy ña nekk ci réew mi la ko doon defal. Kon nekkul woon loo xam ne daf ko doon def pour daraja wala alal. Kon ki defe ne ab wàccukaay la wala lu mbir la moo xam ne daf ko, te même bu fekkoonte ne boppam la koy wutal sax am na ci sañ-sañ, parce que tamit kuy wutal sa bopp fi mu ne ci réew mi daanaka bu dee ci yoon ni sëñ Touba ngay taafantalo moom ngay tudd, kenn du beru mukk wutal sa bopp. Sëñ Touba moom mën na ngay tudd nga xam ne moo xam da ngay def sa commerce, moo xam sa yëf bopp nga bëgg a tudd, tudd ko ca kaw ngir ame mu gaaw wala loola mën a am, loolu moom gis nañ ko. Mais kon loolu lu ci nekk rek amoon na sañ-sañu def ko te bokk ci ne ci yem ci ñëpp. Waaye loolu lépp teewul yéen ngeen ñu gis ña gese noonu xam nañ ne loola xëy na seen gis-gis la, te yaakaar naa bu ñu duggoon ba ci biir ba defe ne yéen ñi nekk ci biti da ngeen di ay jumtuwaay yoo xam ne nit day ñëw rek jël leen jumtuwaay def ca la mu bëgg a def daal di sànniwaat, du noonu, du noonu la ngeen di def yéen, ndax fii mu àgg tey sëñ Mourtala ba mu fi nekk eggu fi woon, la ngeen ca taxawee ba su fa ñëwee ñaar lam fan yam fay am du bari, te su demee ngeen dolli ca ngeen sax ca loolu ba at ma dellusiwaat. Kon yéen a kon ki defe ne ay pexe la bu ñëwoon ne day sonn rek, ndax yéen ay yéen a taxawal, kenn néewu leen lenn, dañ leen a junj rek ngeen dem àggaleel seen bopp. Bu ko defee nag kon mu mel ne bis yu mel nii nga xam ne moom ngeen di dajawaat di ko waajal, di ko ci fàttaliku, di ko ci ñaanal, ñaan rek lañ ko duglee, ndax moom am na lu ñu waxoon ba tax du ngeen dégg mukk ma wax ak màggalam, waaye te nag ngeen dajaloo di ko ñaanal, tàmbalee ci liggéey bi ngeen war a def, te muy loo xam ne dafa tàmbalee ci bis yooyu, tàmbalee ci li taxoon ngeen nekk fi wala li mu leen waxoon, te lépp di seen njariñ, amu ci dara loo xam ne njariñam la moom ci lu diggam ak Yàlla, amu ci dara loo xam ne itam lu mu fàggaloon ay njabootam la, loolu taxu ko woon a jóg. Nun ñii nga xam ne lu ñuy ñàkk-ñàkk solo it, lenn loo xam ne njabootam la loo xam ne dañoo jóg di ko def ndax da ko daan def, amu ci lool. Bu dee loo xam ne lu ñuy def dañoo jàpp ne liggéey la boo xam ne rek yéen ñi nga xam ne yéen a koy def te xam lim ci jublu woon, nu it lu bon lu mu tuuti tuuti nu ñu xam ca dara, nu ñëw ànd ko yéen ngeen dugal ñu di ko def noonu, loolu rek la, waaye du sañ-sañ, du jéem a bot dara. Moo tax nag ngeen bàyyi xel loolu, ngeen bàyyi xel ne am na ñoo xam ne li leen yitteel ci nit, parce que damay wax ne magum jëm moo xam ne gënoo ko gëm Yàlla, gënoo ko ragal Yàlla, léeg-léeg sax moo la koy gën a def, di jël alalam ñaqam guddeeg bëccëg di sonn, daanaka at mi yëpp du noppal, waxtu wu ne ma nga ca loola. Kooku boo defee ne la muy def da koy def pour ay wax wala dañ ko da koy def pour sànni ko, kooku nit du ko def. Ba tax na ñun foofu lañ gis ànd ak yéen, ànd bi daal weesuwul da ngeen amoon loo xam ne ki leen ko tegtaloon sëñ Touba la taxawaloon tegtal ko, te sëñ Touba naxut nit, kenn ku ne da lay won Yàlla, te won Yàlla yombul, ndax ki koy won day fekk mu xam ko wala mu gis mu xam ci dara, waaye sànni fee rek ne Yàlla Yàlla du taxul nit. Sëñ bi dafa am dem xeexal boppam ba am ci Yàlla cër bam ci am, maanaam egg ca. Kon ku mu koy won ku ne lam lay won mooy Yàlla la lay won, du la won boppam. Kon nag lépp loo xam ne nit dugal na ci yëfi boppam ngir la nga ca soxla, ndax Yàlla sax dafay wax ne àll àddina bu ko nit ki bu fekkee àll àddina rek, man kaana yuriidu harsa dunya nu'tihi minha, maanaam nit ki bu fekkente ne àddina rek la soxla mën naa la ko jox, wante ëllëg doo ci am dara. Kon jaar ci nit am alal, ne jaar ci nituk Yàlla am la nga bëgg ci àdduna, léeg-léeg nit dafa ko defee ne dafa nax kooka, te fekk Yàlla moo njëkk a wax loolu ni kon moom ci boppam sax boo bëggee àdduna rek moo la yitteel, mën na la koo jox, waaye ma ngi lay xaar nag. Bu ko neexee nag néewul, nekkul loo xam ne daf ko obligation la ci moom. Kon ñi nga xam ne nit Yàlla yi tamit noonu la ñu def, muy Sëriñ Tuubaa moom tamit. Kon nun yéen daal li nga xam ne moo ci am solo mooy nekk leen ci lii, liggéey leen ngir Yàlla, nu it nu fas yéene ànd ak yéen ci loolu. Loolu moo nu fa indi. Kon bis bi na ngeen ko tàmbali, Yàlla na leen ci Yàlla defal jàmm, ngeen tàmbale ko ànd ci jullit yépp nag, ndax yëf yi dañuy du parparloo, du wut nit, du wut alal taxu ko jóg.
Loolu nag bu leen bokk ci ñi nga xam ne lépp Sëñ Tuubaa commerce lañ ko def, maanaam matériel lañ ko def. Lu ñuy def ak lu ñuy wax ak lu ñuy woote ak lu ñuy dugg ak lu ñuy génn, boo demee ba ci biir matériel lañ dugal ci biir, buñ ca feeñalee Sëñ Tuubaa ca kaw la ci biir, loolu lañ ci. Bu leen bokk ci loolu, def leen li ngeen def ngir Yàlla rek, ndax lu ngeen bëgg ca la ca des nag Yàlla mën na ko def te sax du ngeen ko ko wax, ndax Yàlla dara ump ko. Moo tax nag kii ñu ngi ñun tamit façon boobu rek la ñu ànd ak yéen, ñu ànd ak yéen ci lii ngeen di def, nga xam ne liggéey la boo xam ne yéen a ko, yéen buñ leen ko junjee tamit yéen a koy def. Waaw, nun amuñu ci lenn luñ ci am, luñ ci def lu dul fas yéene ko ànd ak yéen di seede nag. Waaw, di seede muy gis nañu ne te bis bu ñu gisee loo xam ne dafa niru leneen nit mu nga xam ne ñun danañu am bunt boobu, ndax ñun am na loo xam ne sañ ñu ko, sañ ñu di ci dugg, di ci duggee suñu bopp, di ci génnee suñu bopp. Waaye nag la ñuy xam ne moo ñu ci tax a dugg ak la ñu ci tax a génn moom ñun ñoo koy gisal suñu bopp. Kon lañ ca gis ba gis ko mooy yéen a ngi ci li nga xam ne yéen la moo ko taxoon a jóg, jël seen alal, jël seen àdduna, jël seen doole, jël seen pas-pas, jël seen gëm-gëm, lépp def ko ci lenn loo xam ne gis ngeen ci ndamit, ndax am na loo xam ne boo ko doon def ci ay caaxaan bu yàggee mooy feeñal boppam. Te gis na ndam li ngeen xam ne am na ko nag, yal na leen Yàlla sàmm. Fas na yéene kon ngeen waajal bis yi te déggoo ci, te fas na yéen Yàlla eggale ñu ci bis yëpp it, bis bi tamit Yàlla def leen ci li ngeen bëgg, Yàlla nangu ñaan yëpp, ngeen ànd ko ak taalibe bi yëpp ak jullit yëpp sax, ndax loolu mooy doxin wi. Kon daal ci gàttal, loolu moo tax ñu sawar ci di ko, Yàlla na Yàlla may nu di ko fekkee, di ko defee ni ngeen ko bëggee. Lépp loo xam ne tamit jàpp ngeen ne luñ ci war a def la te man ko, luñ ci yëg rek, ndax yéen a nuy yéen dafa mel ne yéen ci yéen la ñuy topp, ndax yéenay jëf. Waaye li am solo daal mooy foofu la ñu ànd ak yéen. Kon li ngeen bëgg yëpp Yàlla na ko Yàlla defal te may leen jàmm, Yàlla na egg ci bis yi ba def ko ni nga xam ne moom lañ ko yéenee. Kon jërë ngeen jëf.